Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokk yi teewul ak a déglu ak a bàyyi xel ak a seetaan seen bu mag bii di Setsima TV, seen émission bu mag bii di xam-xamle, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Chaque semaine daañu ñëw waxtaan ci feebar, ñetti feebar yoo xam ne si dafay sonal askan wi. Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Maa faratnaa fi kitaab min shay'in", téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci Alquran karim. Yàlla waxaat na ne: "Wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun." Man Yàlla maa wàccee Alquran muy saafara, waaye nag saafara gu ànd ak yërmande. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis ne: "Adduwaawu silaaxul mumini", ñaan mooy ngànnaayal jullit. Jullit bi amul benn ngànnaay bu dul ñaan, ñaan rek mooy ngànnaayal jullit. Kon tey damay dugg ci feebar yi. Feebar bi may njëkk a wax mooy feebaru ndoxum siti. Mooy lan? Ndoxum siti feebar la boo xam si ci deret lay nekk. Ndoxum siti feebar la boo xam si ci deret lay nekk. Feebaru ndono la. Sa maam bu ko amee, mën nga ko am. Sa waajur wu góor bu ko amee, mën nga ko am. Feebaru ndono la. Ndoxum siti nag, ku nekk ak li muy def ci yow. Am na ñoo xam si dafay yàq seen we, seen we yi di lakk. Am ñoo xam si dafay waral seen bët yi di lëndëm. Am na ñoo xam si day waral seen bët, li ci war a weex du weex, waaye li ci war a ñuul du ñuul. Li war a weex ci bët bi day am ay taches xonq wala mu am ay taches ñuul. Li war a ñuul ci bët bi maanaam du ñuul waaye day vert, wala mu am leneen ron lu weex lu tegu ci kaw bët bi. Ndoxum siti mën na yàq kawar doomu aadama bi. Nga gis koo xam ne kii kawar gi fu mu toll day ruus, wala karaw gi dagg, wala karaw gi du ñuul kukku, day soppeeku. Ndoxum siti mën na yàq bëñu doomu aadama. Da ngay gis koo xam ne kii ay bëñam fu mu toll bëñ yi day fell, wala bëñ yi metti, wala bëñ yi bënn. Kooku ndoxum siti moo koy def. Ndoxum siti dana yàq nopp doomu aadama bi. Nga gis koo xam ne kii nopp yi fu mu toll day xasan, muy jël ay coton wala muy jël ndoxu ginaar di ko ci dugal. Ñenn ñi sax bant lañuy jël, bant bale, te bant baaxul ci nopp parce que dafa yàq tympan yi, dafa yàq dégg-dégg bi. Mën na bënn nopp bi, te nopp bi su bënnee rek, bu yàggee sa dégg-dégg dina normal. Nopp bënn mën na dem ba indi bopp bi metti, mën na dem ba indi ak ndoof. Su ko defee kon ndoxum siti bëri na lu mën a yàq. Ndoxum siti ba tey, bu dee góor nga amee soxna, mën naa waral ngay gaaw a yegg, ngay gaaw a daanu booy sëy ak sa soxna. Mën naa waral it maanaam boo nekkee góor, mën na yàq sa ndoxum mëni yu ba walax njaan yi ni mu war a mel du ko mel, wala maanaam doole ji mu war a am moom ndox mi ba day xaw a des. Ngay sëy ak sa soxna lu yàgg doo mën am ak moom doom, nga jàpp ne rab la wala cat la wala ngelaw seytaan la wala liggéey la, fekk ndoxum siti képp la. Bu dee jigéen la, mën naa waral saa bu ëmbee mu yàqu, saa bu ëmbee mu yàqu. Kooku ndoxum siti moo koy def. Danay dal góor, danay dal jigéen. Waaye garab gi ci yore, kuñ ko jox 11 fan, 11 jours lañ koy traité mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Kim dal mën nga woote ci numéro boobu di jàll ci kanam écran bi, mooy numéro WhatsApp bi it, +221 78 592 64 54. Benn numéro la, +221 78 592 64 54. Kuñ ci woo jot ñu. Mbokk yi nekk bitim réew, nañ ñu sa envoyé vocal. Képp ku nekk bitim réew, da ñuy envoyé vocal ci WhatsApp, wala nga woo ñu normal appel téléphonique. Boo ñu wooyee ci appel téléphone jot ñu. Su ko defee kon, soo jógee ci ndoxum siti, damay ñëw ci benn feebar, muy góor gu tële ci wàllu sëy. Lan moo koy indi? Góor bu fekkee sa deret circulé wul ni mu war a circulé ci yaram bi, mën ngaa amee tële ci wàllu sëy. Deret ji bu doxul ni mu war a doxee. Tux cigarette dafay indi tële ci wàllu sëy. Naan sàngara day indi tële ci wàllu sëy. Ndigg luy métti day indi tële ci wàllu sëy. Bu dee góor nga am feebar diabète, diabète type 1 wala diabète type 2, ñaari boo ci mën a am day indi tële ci wàllu sëy. Diabète type 1 day indi tële ci wàllu sëy, diabète type 2 day indi tële ci wàllu sëy. Góor gi amee prostate, feebar prostate dafay indi tële ci wàllu sëy. Góor gi mballu, li ñuy wax masturbation ci français, wéet di fooyee sa kanam, sa sàkkara ba yëg sa bopp, dafay indi tële ci wàllu sëy. Koo xam ne kii it góor nga waaye sa deret dafa bëri cholestérol. Cholestérol mooy kuy jëfandikoo lekk gu bëri xorom, lekk gu bëri suukar, lekk gu bëri diw ak lekk gu bëri graisse. Dafay indi cholestérol, dafay indi tële ci wàllu sëy. Moom it dañ koy saafara. Garab gi ñu ci yor, kum dal 5 fan, 5 jours, nga naan ko mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Waaye ñi amee feebar nañ ko gaaw ñëw faj mu deñ, ndax jàngoro boo ko teelu la faj mën naa dem ba indil la benn jàngoro. Ci misaal, góor goo xam ne si da ngaa amee ndigg luy metti, boo ko fajul mën naa dem ba indil la tële ci wàllu sëy. Tële ci wàllu sëy mën naa dem ba indil la ñàkk am doom. Kon ñi nga xam si am nañ tële ci wàllu sëy, nañ ñëw ñu saafara ko, traité ko mu deñ, te bu deñee dootu ñëwaat. Muy feebaru hémorroïde.
Olof di ko wooyee jàngoroy Kajoor. Hémorroïde nag ñaar la, bi nekk ci biiru nit ki ak bi feeñ. Moom nga dégg ñu naan interne ak externe. Bi nekk ci biiru nit ki, doomu aadama bi maanaam dafay gis ni bu lekkee du gaaw a rees, waaye day dégg biiram di jooy, naan gurr di jooy. Léeg-léeg ngay géex, ngay toog 2 fan ñett doo mën a dem toilette. Su boobaa xamal ne am nga hémorroïde bi nekk ci biir. Hémorroïde bi nekk ci biti, doomu aadama bi fi muy demee toilette, fi muy demee douche, mooy def benn taab, benn boule. Taab googu nag day neewi, di metti, tooke moo ci nekk, tooke dëtt wala deret. Tooke jooju faaw mu deñ. Am na góor ñu koy opéré, baaxu ci. Bu dee góor nga opéré ko, mën nga fa jaaree tële ci wàllu sëy. Bu dee jigéen nga opéré ko, mën naa waral saa booy sëy ak sa borom kër di seq ak moom rapport mu metti ci yow, wala booy sëy muy metti, booy sëy muy metti, wala boog maanaam doo am bànneexu sëy. Ñaar yëpp mën na ko waral. Kon kenn du ko opéré. Kim dal hémorroïde bi nekk ci biti, da ngay ñëw ñu jox la garab nga naan ko, garab gi rey ko ci biir mu deñ, te bu deñee dootu ñëwaat, ndax suñuy garab dafay ànd ak Alxuraan karim. Yàlla nee na maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Yàlla waxal ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Man Yàlla maa wàccee Alxuraan muy saafara, waaye nag saafara gu ànd ak yërmande. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis ne addu'aawu silaaxul mumini. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis ne addu'aawu silaaxul mumini, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Jullit bi ngànnaayam mooy ñaan. Su ko defee kon di wax ni juróom-ñaari bis moo am ci àdduna bi. Juróom-ñaari bis képp moo am ci cinq continents yi. Moo am Europe, moo am Asie, moo am Afrique, moo am Allemagne, Angleterre, Sénégal, Ghana, Togo, foo dem. Olof mooy wax dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu. Tubaab mooy wax dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Arab mooy wax yawmul ahad, yawmul isnayni, yawmul sulasaay, yawmul arbaa, yawmul xamis, yawmul jumaati, yawmul sabti. Juróom-ñaari yooyu, juróom-ñaari bis yooyu moo ànd ak juróom-ñaari tur Yàlla yi: faradu, jabaaru, sakuuru, sawaabu, sahiru, xabiru, zakiyu. Maa ngi di ko tënk ci faj sa saxasa, muy xaatimu Suleymaan alayhi salaam. Moo ànd ak juróom-ñaari rawxaan yi, ànd ak juróom-ñaari bis yi, muy rawx yaa ilu, jabar yaa ilu, samsa yaa ilu, mika yaa ilu, sarfa yaa ilu, xana yaa ilu ak kasfa yaa ilu. Moo ànd ak juróom-ñaari jinne yi, ànd ak juróom-ñaari bis yi, muy jinne masahab, jinne muratu, jinne ahmar, jinne barxaan, jinne samharos, jinne abyadu ak jinne maymuna. Moo ànd ak juróom-ñaari biddiw, wala nga ne juróom-ñaari tabia, wala nga ne juróom-ñaari étoile. Olof mooy wax biddiw, tubaab mooy wax étoile, arab mooy wax tabia. Juróom-ñaari biddiw yooyu mooy samsun, xamarun, marixun, otaaridun, musari, suhrata ak soxal. Moo ànd ak juróom-ñaari ay Alxuraan yi: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la taaxusuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Muy aay bi ci njëkk. Ñaareel aay bi mooy badii'u samawati wal ardi wa izaa qadaa amran fa innamaa yaqulu lahu kun fayakun. Ñetteelu aaya bi mooy jaa'ilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masnaa wa sulaasa wa rubaa yaziidu fii xalqi maa yashaa'u inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ñeenteelu aaya bi mooy da'waahum fiihaa subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaamun wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil aalamiin. Juróomeelu aaya bi mooy huwal awwalu wal aaxiru was zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alimun. Juróom yi, maanaam juróomeel boobu secret daf ci nekk, ndax aaya boobu ci la Yàlla di wax ni zahir ak baatin, Yàlla moo nëbbu waaye Yàlla moo feeñ. Waaye juróom-benneel aaya bi mooy wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuzun, mooy juróom-benneel aaya bi. Juróom-ñaareelu aaya bi mooy zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Juróom-ñaar yi nag ci la ñuy faj, ci la ñuy seet, ci la ñuy firi gént, ci la ñuy dugg xalwa, xalwa 3 fan wala 7 fan wala 41 fan. Juróom-ñaar yi ci la ñuy yëkkati nit, ci la ñuy wàccee nit, ci la ñuy may nit mbooloo. Juróom-ñaar yi it maanaam ci la ñuy duma koo xam ne kii maanaam daf laa tooñ, sonal la, bëgg la yàqal, ci nga koy duma ba mu yëg ne duma nga ko. Day defon waaye day jalbu. Su ko defee kon juróom-ñaar yi muy lépp. Kon di wax ni maanaam juróom-ñaar yi tamit ci la ñuy seet. Képp koo xam ne kii bëgg nga ñu seetal la ci téléphone, numéro WhatsApp bi ci ngay woote muy 78 592 64 54. Ñi nekk maanaam bitim réew dañ ciy boole indicatif bi +221 78 592 64 54. Waaye tamit képp koo xam ne kii tamit am nga loo bëgg laaj ci wàllu tur Yàlla wala ci wàllu asraar wala ci wàllu xam-xam, ba tey mën nga woote ci même numéro bi, mooy mi ngi nekk noonu di affiché wu ci kanam écran bi. Su ko defee kon mu mel ne seen émission bi di Xam-Xamle, bëgg nañ maanaam chaque semaine ñu ñëw fii waxtaan ci ñetti tawat, ñetti feebar, waxtaan ci tur Yàlla, waxtaan ci xam-xam. Mu nekkoon seen émission Xam-Xamle ak Sëriñ Mor Talla.